الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
Voilà, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaaraat bu baax a baax. Ñu ngi ba tey fii ci Taïba Niassène. Gis ngeen ko nag, bi la yoon nag dañoo ñëw ci kër gi nga xamante ne nag, bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar, fii la maam Baye Niass Cheikh Ibrahima fii la juddoo nag. Gis ngeen ko ni ñu ñëw nag fekk taalibe yi nag di ziyaar. Dañuy fexe rek ba am quelques réaction ci yenn taalibe yi. Mu mel ni sax gis nañu ay soxna yi nga xamante ne dafa mel ne ñoom dañoo ñëw di ziyaar nag, ñu fexe leen jot rek. Salaamaaleykum soxna si, na ngeen def? Yaay boo, na ngeen def?
Ñoo fi. Kaja Gueye.
Voilà, yaay booy, tey dañoo ñëw ñu fekk la ci kër gi nga xamante ne fii la maam Baye, ñu sukkandikoo ci ay xibaar, gane si àdduna. Yow, ban jàngat nga am ci loolu ak ban yëg-yëg nga am ci gàmmu gi?
Ah, xanaa xol yi tooy rek, ñëw rek siyaare, sàkku si ñaan. Waa, di ñaan rek fii, loo fi ñaan suñu borom nangu. Loolu rek moo ñu fi ni sàkku si ñaan.
Ren naka nga dundee gàmmu gi?
Gàmmu gi neex na lool, neex na lool.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna si, jàngat bi yomb na parce que dafa tombe. Yéen a ngi ñëw su fekk maa ngi nuyuwante ak imam boo xam ne mi ngi jógee fii ba Amérique, Detroit, ci état bu ñuy wax Detroit, nga xam ne ci état yi ëpp musulman américain ci la bokk. Mu nekk fa ilimaan. Li ko tax a daggee billet, bàyyi liggéeyam, bàyyi jumaa yam jiite, bàyyi communauté américain bam ne ci seen kanam, donte nga xam ne nit ku sénégalais la, waaye mu nga nekk foofu di liggéeyal l'islam. Bis bi ko tax a jóg, loolu doy na foraayu bis bi. Muy imaam Abdoulaye Ndaw. Soo ko fekkee ca États-Unis, ci Detroit, di nga xam ne Baye Niass radiyallahu taala anhu liggéeyam yéeme na. Waaw, loolu mën naa la ko ubbil. Waaw, lu ci des nag, bés bi mooy fii mooy Taïba Niassène. Fii la cheikhul islam, sëriñ boo xam ne sëriñ mondial la, du sëriñu Sénégal, du sëriñu Afrique, du sëriñu Asie, du sëriñu Amérique, du sëriñu addina bi la. Fii la juddoo, ci kër gii. Boo duggee fii, ñu wan la place bi nga xam ne fi la ganee àddina, ci at yoo xam ne ci dëkk bii ni mu làqatoo, mu génnee fi def lim def, yóbbu lislaam, yóbbu humanité, yóbbu nit ku ñuul. Loolu daal, kuy jàngat bis bi, loolu doy na ci sama doom. Ñu ngi leen di ndokkeel nag ci bi ngeen ñëwee fii tey. Fii mooy Taïba Niassène, judduwaayu Cheikh Ibrahima radiallahu taala anhu depuis 1900. Bés bu nekk boo ñëwee fekk fi loo fi fekk doon daaw. Waaw, loolu daal moo ñu fi tax a daje.
Alhamdulilah, ñu ngi santaat Yàlla beneen woon, di wax jërëjëfee Baye Niass. Nga xam ne lii ngëneel la ci ngëneel yi, parce que yombul. Yàlla def nga fekkee fekkeewaat. Cheikh Ibrahim nag di kenn koo xamante ni si àdduna, suñ ko xamoon jàmm am. Waaye nag comme Yàlla moom toujours mooy doxalee nii, day am ñu mu yiir, am ñu mu xamal. Ñu sant Yàlla nag, di ñaan Yàlla mu boole ñu si ñu mu xamal. Waaye suñu xol dafa fees. Xam nga taalibe boobu bett di ko laaj Cheikh Ibrahim, mun na wax lu bëri, waaye dañuy sant Yàlla, di wax ne alhamdulilah, di ñaan ne dëkk bii dëkk la si dëkk yi, parce que dëkk bi si la lépp feeñee. Kon nag dañuy sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla di ko fekkee ay at yu bëree bëri, di ñaan Yàlla Sénégal, àdduna, yal na leen Yàlla xamal kan mooy Cheikh Ibrahim.
Amiin. Voilà, dañ la fekk ci bërëb bi nga xamante ne dafa xaw a spécial, ñu fekk la ci kër gi nga xamante ne fii la maam Baye gane si àdduna. Yow fi nga taxaw ni saa si tembe, ban yëg-yëg ngay am?
Waaw, moom mooy li ma la wax rek, xol bu fees, xol bu fees tel ba mënuma wax, parce que xam nga ne lii yombut. Ñaata nit ñoo ko bëgg, amuñ ko. Yàlla bu ma boolee ren, ma ñëwaat, ñëwaat ren, ñëwaat ren, fekkee ko, loolu yokkute la. Kon dañuy sant Yàlla, mënuñoo wax nag, xol yu fees rek, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla jox ñëpp seen sàkkuteef. Ku si nekk li nga bëgg yaa xam, yal na la ko Yàlla jox si zahir ak si baatin.
Di ñaan Yàlla di ko fekkee ay at at yu bëree bëri.
Cheikh, naka nga gisee gàmmu gi ren?
Waaw, gàmmu bi sant Yàlla bu baax, gannaaw suñu borom bu ñu mayee ñu fekkee ko ci jàmm ak salaam, di ñaan Yàlla tamit ñu def ko ci jàmm ak salaam. Waaw, gàmmu bi tànk kanam rek la am, amul tànk ginnaaw. Année bu ñëw rek nit ñi dañuy jàpp ne année bi tombel ci la ñëpp di jàpp ne, nan laa ko mën a waxee, année bu mu ñëw, année bu mu tombel rek, année boobu ñëpp dañuy jàpp ne gàmmu bi année bi la gën a dàq ne année bi weesu. Waaw, kon loolu dañ ciy sant Yàlla. Waaw, dañ ciy sant Yàlla.
Ren naka nga gisee discours xalif bi, lan nga ciy jàngat?
Waaw, di ko rafetlu rek. Waaw, am ci mbégte tamit. Waaw, vraiment am na solo. Waaw, am na solo, rafet na torop.
Dañ la fekk nga ñëw léegi di jënd nii mbaxane. Mbaxane bi ban solo la am ci yow ba nga koy jënd?
Waaw, mbaxane moom maanaam bokk na ci li nga xamante ne day maanaam ni muuru di mëtalee jigéen, noonu la mbaxane di mëtalee góor. Waaw, muuru ni muy matalee jigéen, noonu la mbaxane di matalee góor. Loolu moo tax man may faral di sol mbaxana. Waaw, te mbaxane képp kuy góor tamit war nga ko di ko sol. Waaw, ndaxte bokk na ci li yiiwal doomi aadama bi. Loolu moo tax.
Lan moo tax nga koy sol? Baay moo ko digle wala?
Waaw, mun nañ ne Baay digle na ko. Ñi sol lu jot, di sol lu yiw. Waaw, bokk na ci li nga xamante ne tamit ci roy, maanaam roy gi ñuy roy Baay, lii yëpp bokk na ci. Di ko roy ci colin, di ko roy ci jikko, di ko roy ci lépp loo xamante ne daal mu ngi ko doon def daal. Waaw.
Maa kontaan si rek te bi si big lool. Man maa nga jógee ba Poroxaan ñëw siyaare si sama sëriñ Maam Baye Niass, parce que guddi gii la gane woon àddina. Ñu bëgg a jëm si néegam bi siyaare fi, kontaan si lool si gàmm gi. Kontaan si rek parce que kuy siyaare sa sëriñ moom fa nga kontaan. Yëg-yëg boobu loo si am, fas yéene dugg si néeg bi, julli fi ñaari rakka, ñaan fi Yàlla, ñaan Yàlla nangul ñu ko, te ñu teewee gàmm yu bëri. Da leen jërëjëfal yéen itam.
Sëñ bi, tur bi naka la?
Mouhamed Mokhtar Mboup.
Mouhamed, fan nga jógee?
Maa ngi jógee Dakar. Waaw.
Naka nga dundee gàmmu gi ren?
Ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon. Julli si sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, teg si Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu, di si teg ki nga xam ne moo tax ñu braver ay kilomètres, qu'on s'est déplacé corps et âme pour ñëwaat xencuwaat suñu mbëggeel ci ki nga xam ne tey ji mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. Ndax ku nekk ki nga bëgg moom ngay fuglu, ku nekk ki nga bëgg moom ngay wax, moom ngay wane. Ñun nag kooku tey moo tax ñu braver ay kilomètres ak kilomètres tey ñëw teewluwaat ki nga xam ne tey ji maanaam mooy juddam gi. Mu doon judd goo xam ne tey ji judd ak zaahir la rek, mais judd gi nga xam ne tey moo tax ñu naan judd mu judd ak Mawlana Cheikh Ibrahim, lot na tey làmmañ du ko tudd, waaye ñun ñëw nañ bàyyi suñuy yitte lépp pour ñëw wanewaat li nga xam ne mooy mbëggeel bi nga xam ne tey ji am nañ ko Cheikh Ibrahim, moo tax tey ji ñu teew fi nga xam ne mooy Taïba Niassène.
Déglu nga sànq discours bi nga xamante ne moom la xalif bi def, yow en tant que talibé ban jàng?
Waaw, xam nga tey ji ki nga xam ne tey ji mooy le porte-parole muy Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibra, Cheikh Mouhamadoul Mahi Cissé, mu doon koo xam ne à chaque fois du dëñ di joxe message à l'endroit de la population sénégalaise. Et donc cette population bi nga xam ne à chaque fois elle est assoiffée ou bien elle est soif ci li nga xam ne tey ji mooy la quintessence ou bien la connaissance, nañ dellu si waat Ñëwaat fuyete li nga xam ne tey jii suñu mag ñi bind nañ ko, wala li nga xam ne tey jii suñu mag ñi bàyyi nañ ko fa. Bu ko defee, à chaque fois di nga mën a am li nga xam ne tey jii maanaam mooy ndëgër laay. Dafa am benn penseur bu wax naan: enracinement et ouverture, c'est le rendez-vous du donner et du recevoir. Bu fekkee na yow fi nga dëkk bàyyi nga fa ñi nga xam ne tey jii nii lépp loo xam ne tey yaa ngi koy wër ci xam-xam, boo ñëwee ci ñoom, boo puiser lu ñu am, tu auras une bonne assise. Loolu nag mooy lan? Mooy ñi nga xam ne tey jii mooy la jeunesse sénégalaise. La jeunesse sénégalaise maanaam mooy ñi nga xam ne tey jii elles sont assoiffées de la connaissance. Nañ dawaat ñëw xoolaat li nga xam ne tey jii mooy suñu maam bind nañ ko, rawatina fi nga xam ne tey jii mooy mbindam Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. Et cette jeunesse là dafa soxla li nga xam ne tey jii mooy des guides, et ces guides là war nañ nekk ñoo xam ne tey des personnes yoo xam ne tey dañ leen di bëllëfee wala dañ leen di lëre, mais dañoo war a doon des personnes wala des guides yoo xam ne tey jii dañ leen war a teg sur la bonne sellette ou bien sur la bonne voie. Et cette voie là nag, Dieu nous a tracé deux voies, la voie positive et la voie négative. La voie positive nag, yow mi nga xam ne tey jii nii am nga xel moo xam ne tey jii mu sell la, mooy tax nga mën a jëm fi nga xam ne tey mooy fi nga bëgg a dem. Loolu nag mooy nag di nga warlu li nga xam ne tey jii mooy warlul murabbiyan, maanaam sëriñ boo xam ne moo lay teg ci li nga xam ne tey jii maanaam mooy ci yoon boobu. Encore une fois, ak ki nga xam ne tey jii mooy le porte-parole bu Medina Baye, muy Cheikh Mouhamadoul Mahi Cissé, du dëñ du ñu rappeler, du dëñ du ñuy éduquer, du dëñ du ñu instruire, du dëñ du ñu wontrer li nga xam ne tey jii mooy la bonne voie. Et cette voie boobu mooy li nga xam ne tey jii mooy yoonu siraatikal mustaqim.
Gàmmu ji kanam mbégte rek ak kontaante bu mat sëkk quoi. Xam nga, di rafetlu tamit ne gàmmu gi comme ça, di rafetlu teewaayu yi ñu fi teew ñëpp, di wax ne ñëw fii pour mottali suñu taalibe aussi tamit, xam nga, te ay taalibe Baay lañ aussi tamit. Xam nga, suñu xol dara nekk fi lu dul Baay. Kon nag Baay su xewale nii lu dul bisam bi, juddoom bi, fépp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, suñu mënee ñëw teew, dañuy ñëw teew ci bis bi nii quoi. Te Baay jar na ko, te Baay mooy la solution quoi. Xam nga, te instant yi moom jaral nañu lépp daal, jaral nañu lépp franchement. Xam nga, te aussi tamit, xam nga, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax. Xam nga, di ñaan yokkute zaahir ak baatin. Xam nga, loolu rek lañ amoon lu ñu wax quoi.
Yow fan nga jóge?
Man maa ngi jógee fii ba Medina Ndiobène quoi.
Medina Ndiobène fan la nekk?
Tout près Prokhane. Oui si.
Déglu nga sànq déclaration xalif bi, ban jàngat nga ci am?
Waaw, déclaration bi ma xool des naa ko dégg quoi. Franchement nii déglu ma ko quoi. Su ma ko déggoo tamit naa ko, parce que ba may ñëw nii léegi laa soo di ñëw nii quoi. Fa laa jógee ko Medina Ndiobène ñëw nii.
Naka la njaay mi demee fii?
Njaay mi xanaa foo lal ñu yëkkati la ba pare, njaay mi demeewul noonu, waaye nag ñu ngi koy sante suñu borom ak borom màggal gi. Waaw, xëy na lépp dana baax incha allah. Jërëjëf.
Yow at bu nekk da nga fiy ñëw wala?
Waaw, at mu nekk dama fiy ñëw.
Ren naka nga gisee gàmm gi?
Gàmm gi moom neex na torop, neex na torop nag, waaye nag am na lu ko laal ndax dañoo tàgg fii léegi benn maire, xam naa looloo tax mu demee nii, waaye dana neex incha allah daal, lépp dana baax. Jërëjëf.
Ci suba ba tey yaa ngi fi wala?
Waaw.
Njaay mi suba ba tey mu ngi dox?
Mi ngi dox, berne it macha allah, berne nañu ba ñu bég, ndox yeeg lekk yi lépp doy na, lépp macha allah. Wax dëgg yàlla liñ waaye ñii liñ man ren daal, bu déwénee yàlla nañ ko gën a man, te yàlla bu kenn manqué ci kàttanu yàlla. Client waaye ñi ngi ñëw bu baax, ñu ngi sant yàlla bu baax.
Merci. Njaay mi mu ngi dox waaw wala déet?
Man dégg naa tuuti rek, mooy day jaay dank dank rek.
Njaay mi mu ngi dox?
Dank dank rek.
Ndànk ndànk.
Waaw.
Xaalis mu ngi dugg bu baax?
Déedéet, day jaay bi tuuti tuuti rek, day jaay baax na bi tuuti rek marché bi, alhamdulilah rek.
Yow fan nga jógee?
Niger.
Nigéria?
Non, Niger waaw.
Niger nga jógee?
Waaw.
Niger nga jógee ñëw ba fii pour gàmmu si?
Waaw. Déedéet, ma mi Dakar, Dakar bi day jaay bagage bi.
Naka nga gisee gàmmu gi ren?
Ah, gàmmu bi mi waaw.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء